Jaa ngi jëf mbokk yi seetaan déglu, mbégte ñu daal di dellusiwaat ak yéen ni nga ko baaxoo di ko defee rek saa su ne ci seen chaîne YouTube bi di Biorahma ak ci seen page Facebook di Biorahma. Mbokk yi, li ngay seen mooy poudre bu efficace boo xam ni dafay lay dàqal lépp loo xam ni dafa jëm ci wàllu seytaane. Xam ngeen ne garab goo gis am na secret baatin ba ca nekk. Soo ko xamee di ko jëfandikoo, dina la musal ci yi nga xam ne saa su ne dañuy dund ak moom te duñu xam. Bii nag ni nga koy jëlee bari na. Mën ngaa jël ci sunguf bi suuroo ko su la neexee, wala nga jël ko def ko ci ndox naan, wala nga boole ko li nga xam ne moo di huile d'olive. Fépp foo xam ni daanaka nemmeeku nga mooy metti te yaa ngi koy faj te mu tëw faju, jëlal ci tuuti sunguf bi nga mélangé ko ak huile d'olive, diw ko foofu. Su dee da nga yor feebar biir wala feebar bu bon boo xam ni daanaka jaaxal na la lool, comp ci nga def ci ndox, ñaan suñu borom mu saafara ko, nga daal di ko naan. Mbokk yi, nee naa la plante loo ca làmb lu ne am na njariñ, na moo amee ci zaahir bi noonu la amee ci baatin bi. Kon yow mi seetaan déglu, yëf yaa ngoog, foo nekk mën nga ko am, ndax fagaroo gën fajo, ndax saa su ne ngay dund ak kenn koo xam ni soo deful nànk rek mën na la indil gàllankoor. Kon jëlal li ci sa wàllu nekkin.